Tey de kontaan naa trop.
Bii n seewoota baake.
Maa ngi sant Yàlla.
N be Allahu taala tentu la.
Géej naa taxaw ci plateforme sin campagne yi 2016.
Pour ɲiŋ kamma n na muru kotenke ka loo n na campagne plateforme o to muŋ sotota nuŋ 2016.
Kon nag maa ngi sant Yàlla tey bu baax a baax.
N be Allahu taala tentu la bii baake.
Di nuyu nag suñ njaatigi.
N be n na jaatimaa kontoŋ na.
Alkaali Bundungka Kunda.
Alkaaloo Bundungka Kunda.
Ak alkaali fi daje yépp.
Aniŋ alkaaloo munnu bee maabeeta jaŋ bii.
Di nuyu suñ beneen njaatigi.
N be n na jaatigi doo fanaŋ kontoŋ na.
Deputy Mayor Kanifing Municipal Council, Mr. Bah.
Muŋ ye a loŋ ko ate le be mayor baa nooma Kanifing Municipal Council.
Di ko gërëm, di ko sant ci taxawaayam bi mu ñëw fii tey.
N be a kontoŋ na, n be a jayi la a la naataŋo la jaŋ.
Di gërëm imaam yi.
N be almaamoolu fanaŋ tentu la.
Di gërëm members of the Supreme Islamic Council ñi ma gis fii.
Alfaa kafoo munnu ye a loŋ ko itolu le diinoo ɲaatonkayaa jaŋ, munnu je jaŋ, n be i bee tentu la.
Tey nag kontaante Gambia la, du Bundung rek.
Bii duŋ mu Gambia bee la seewoo luŋo le ti, a maŋ ke Bundung doroŋ na seewoo ti.
Bañ fi amee His Excellency President Adama Barrow pour mu ñëw fii am fi meeting.
Kabiriŋ naata Allahu taala ye n soo na President Adama Barrow soto pour a ye naa a ye bembaa ke jaŋ.
Président Adama Barrow, ñu ngi leen a gërëm, ñu ngi laa gërëm, di la sant, di la dalal ci Bundung.
President Barrow, n be i jayi la, n be i tentu la, a ka munu ko n be i bisimila la Bundungka Kunda jaŋ
bii. Di la dalal ci KMC.
N be i bisimila la Kombo Tuba bankoo kaŋ jaŋ.
Ñu ngi nuyu Vice President Doctor Isatou Njie Saidy.
N be Vice President o kontoŋ na, Doctor Isatou Njie Touray.
Sorry, Isatou Touray, sorry.
Isatou Touray.
Di nuyu ministre si fi daje yépp.
N be ministre bee kontoŋ na munnu maabeeta jaŋ bii.
Di nuyu député yi fi daje.
N be député fanaŋ kontoŋ na munnu ye a loŋ ko i bee maabeeta jaŋ bii.
Ak councilors yi nga xam ne ñëw nañ teewee si tey.
Aniŋ councilor munnu ye a loŋ ko i naata maabee jaŋ bii.
Waaye dinaa ci tànn ñaari councilor nag.
Bari n be councilor fula tomboŋ na ɲiŋ moolu kono.
Councilor Souleymane Jammeh.
Councilor Souleymane Jammeh.
Ak Councilor Baboucarr Mansali.
Aniŋ Councilor Baboucarr Mansali.
Ñoom councilor APRC lañ.
Ɲiŋ moo fuloolu mu APRC la councilor le ti.
Waaye gis nañ ne président Adama Barrow Gambia ko tànn, jiital ko, kon nag Gambia fi nekkal, nekkalu fi parti, nekkalu fi xeet, nekkalu fi diine, réew mu jëm kanam la fi nekkal.
Wolu ye muŋ ne je, i ye a je le ko Gambia ye Adama Barrow le tambindi, i ye ate le ɲaatonkayandi, a maŋ naa parti too la jaŋ, a maŋ naa moo too la jaŋ, a maŋ naa sii too la jaŋ, a maŋ naa diinoo too la jaŋ, a naata muŋ ne la, a naata Gambia bee le tooyaa la jaŋ ka maabee jaŋ bii.
Kon nag suma ñaari doom yi le, seen papa yi suma chairman lañu woon, maa ngi leen a gërëm, maa ngi leen a sant.
Woto ɲiŋ diŋ fuloolu, i faamaalu le keta n na chairman le ti, woto n be ali jayi la, n be ali tentu la.
Maa ngi nuyu yeneen councilor yi fi daje yépp.
N be councilor doolu fanaŋ bee kontoŋ na, munnu maabeeta jaŋ bii.
Di councilor yu jigéen yi ak seen chairman bi Die Sawane, maa leen a nuyu, di leen gërëm.
Councilor musoolu aniŋ i la ɲaatonko Die Sawane, n be ali bee kontoŋ na, n be ali tentu la.
Di gërëm mboolem chairman ak yaayi compin bu fi nekka.
N be chairmanolu bee fanaŋ kontoŋ na, aniŋ yaayi kompinoolu munnu maabeeta jaŋ bii.
Di nuyu nag ndaw yi nga xam ne ñoo naw ñëw fii, bàyyi seen soxla yépp, ñëw pour teewee fi, pour teewal président Adama Barrow ci Bundung.
N be fondinkeelu fanaŋ bee kontoŋ na, munnu ye a loŋ ko i ye i la haajoolu bula, ka naa ka maabee jaŋ, Bundungka Kunda, ka naa ka i lamoyi President Adama Barrow la kumakaŋo la.
Maa ngi nuyu suma raka, suma xarit Papa Ndiaye.
N be n doomaa kontoŋ na, n kafuɲoomaa muŋ mu Alhaji Papa Ndiaye ti.
Ak suñ interim leader Keba Jallow, former chairman of KMC.
Bii ate le siiriŋ n na ɲaatonkayaa tooyaa la jaŋ, muŋ mu Alhaji Keba Jallow.
Waxkat yi wax nañ soxla yi nga xam ne moom lañ bugg a KMC.
Kumalaalu ye kumoolu fo, muŋ ye a loŋ ko wo le mu i la haajoolu ti, i lafita muŋ ye soto Kombo Tuba bankoo to jaŋ.
Waaye dama bugg a wax Minister of Health ne.
Bari n lafita a fo la minister ye muŋ be marariŋ jaata kendeyaa la ko.
Serekunda Health Center.
Ko Serekunda jaata kendeyaa dinkiraa to jee.
Jógee fa dem ba ci marché bi fa nekk.
Ka bo jee ka taa fo marché ɲiŋ be daameŋ jee to.
Yépp health department ñoo ko moom. Time PPP dañ jëndoon ñaari kër yooyu ci loxo seen borom.
A ka muluŋ ko dookuu dinkiraa muŋ be looriŋ jaata kendeyaa la kuwo la, wo koridaa fuloo munnu be nakariŋ jaata kendeyaa dinkiraa ɲiŋ na, a ka muluŋ ko PPP jamaanoo ye wo koridaa fuloolu bee saŋ ne nuŋ.
Bañ bugg a faa def a children's hospital.
Fo n lafita a ke la dindiŋolu la jaara dinkiraa ti.
Yàlla def coup d'état bi am.
Ala naata a ke ɲiŋ coup d'état sotota.
Italien si ko waroon a def ñëwatuñ.
Italienolu munnu ɲanta ka jee dookuu, i maŋ naa kotenke.
Kon nag, bugga naa ñaan ministre bi.
Woto m be ministre ɲiŋ daani la.
Fu mu nekk mun nañoo expand health center boobu, marché bi ci biir health center bi la nekk.
A ka bula ko wo jaara dinkiraa si a fanundi noo, wo marché fanaŋ a daa be jaara dinkiraa le kono.
Yoon yi ak football field yi wax nañ ko.
Siloolu aniŋ kata dulaalu fota jaŋ.
Waaye Yàlla def na am nañ Bakary Badji as Minister of Youth and Sports.
Bari Ala naata mbeeba na Bakary Badji soto, fondinkee muŋ ye a loŋ ko ate le looriŋ fondinkee la kuwo la jaŋ.
Xam naa ko taxawaayam ci ndaw yi, xam naa ko taxawaayam ci sports.
Ŋa a looɲaa loŋ ne fondinkee la kuwo to, aduŋ ŋa a looɲaa fanaŋ loŋ ne bala maamandoo la karoo fanaŋ to.
Kon nag dénk nañ la Mboyo field.
Woto hani bii Bakary Badji be Mboyo field karafa la i ma.
Dénk nañ la field bi.
Ɲiŋ m be daamiŋ to ɲiŋ bayee fanaŋ be a karafa la i ma.
Local government nag.
Muŋ ye a loŋ ko ate le be marariŋ mansakundaa
Landing Jallow Sonko.
Landing Jallow Sonko.
Man maa Keba Jallow ci moom lañ demoon.
Nte niŋ Keba Jallow nene taata nuŋ ate le yaa nuŋ koomanto.
Mu jox ñu doo Mboyo field.
A ye Mboyo field tika a ye a dii n na.
Jox ñu fii.
A ye jaŋ dii ntolu la.
Fi ñu sampa school bi nii ci suñ bos la woon.
I ye karambuŋo loo daameŋ jaŋ, ntolu le taa mu wo dinkiraa ti.
Police station bi ci youth movement moo ko moomoon.
Police station o be daameŋ fanaŋ, ntolu le taa mu nuŋ jee.
Serekunda East Stadium bi, the same thing.
Serekunda East, i ka balaɲooto ke daameŋ, jee fanaŋ wo ɲoŋ.
Buffer zone bi nag, li MP bi wax, buñ leen nangu ñu def ko marché.
Buffer zone, député ye a fo ɲaameŋ, ali kana soŋ i ye a ke marché.
Nit ñee ko moom, dañ ko war a njëriñoo ñun ñëpp, loo xam ne nit ñi ñëpp a faa dem. Di léegi fi mu nekk nii fu ñoo dajee sax amatuñ ko.
Moolu le taa mu jee ti, ntolu le ɲanta munafaa la jee la, ntolu le ɲanta na niidiyaa kuwo ke la jee. Bari ɲiŋ jamaanoo kono, hani n na haajoolu faŋ lafita muŋ taamandi la, m maŋ a ke noo jee koteŋ.
Xam naa ne Mr President, yaa ngi doxal te xam naa ne am nga xel pour ak xalaat pour defar yoon yi nga xam ne KMC lañ nekk.
Mr President, ŋa a loŋ ko i hakiloo fatuta, i hakiloo warata, siloolu munnu ye a loŋ ko KMC koolu be lafiriŋ a la, ŋa a loŋ ko i hakiloo.
Mr Saho ak Mr Touré wax nañ la yoon yi nga xam ne foog nañ ne suñ ko jagalee dina génne trafic jam bi dee nekk ci yoon yu mag yi.
Mr Touré niŋ Mr Saho bee ye a fo jaŋ ne ko wo siloolu, niŋ a tara ko a dookuuta, i be a je la ko detoo muŋ ka soto marabaa kaŋ, wo be fanaŋ be sooneeyaa la le.
Kon nag suma raka, suma xarit Baye Lamin Diop, ñu ngi la ko dénk.
Woto n teerimaa, n doomaa, Baye Lamin Diop, woto m be ɲiŋ kuwo bee taa la m be a karafa la i ma.
Waxkat yi wax nañ ba pare.
Diyaamulaalu kumata fo i pareeta.
Li ma bugg rek pour wax ndaw yi lay waxal tey.
N lafita ka muŋ fo doroŋ, wo le ka diyaamu fondinkeelu ye.
Ndaw yëpp dañ war a am kilifa.
Fondinkeelu bee ɲanta alifaa le soto la.
Man dama amoon kilifa te kilifa boobu daf ma doyoon.
N ko nte ye alifaa le soto nuŋ, aduŋ wo alifaa ye nte wasa le.
Kilifa boobu lañ doon ooyee Sir Dawda Kairaba Jawara.
I ka a fo wo alifaa le jama Sir Dawda Kairaba Jawara.
2001 ba ma demee ci moom Angleterre.
2001, kabiriŋ n taata a tara tubaabuduu Angleterre.
Ma ne ko bàyyi naa suma liggéey bi United Nations, damaa ñibbi Banjul.
N ko a ye ko n na dookuwo bula duniyaa bee la bantaba baa to, n ka dookuwo ke daameŋ, bari n hamoo ka seyi Gambia bankoo kaŋ.
Musuma gis mu mere ma ba keroog.
N nene maŋ a je Sir Dawda ye kalifa n kaŋ, niŋ a maŋ ke wo luŋo.
Waaye ma ne ko ba mu neexee waa Serekunda yi def ma député.
N ko a ye ko kabiriŋ a be diyaariŋ, Serekunda le ye nte ke député ti.
Kon nag su naxaree damaa dem àndaa ñoom tam.
Woto naata bii jamaanoo taata fo a kuyaata, n ɲanta muruŋ na Serekunda le, n niŋ i bee ye deŋ nii kuyaa la.
Mu ne ma soo demee.
A ko n ye ko niŋ i taata.
Yaa fi gën a dëgër bopp nag.
Ite le kuŋo jaata a bee ti.
Waaye bul taxaw élection de.
Bari kana loo ka karte ɲiniŋ jaŋ.
Jéemal nga bokk ci ñi nekk benn, soo leen nekkul benn, saasaay boobu doo leen ko mën a génnee Gambia.
A ko a ye ko i se kafu, i ye a kati, i ye moolu kafundi, ali ye ke kiliŋo ti, ali ye ke ŋaniya kiliŋo ti, ali ye kaŋ kiliŋo ti, puru ɲiŋ kamma, ɲiŋ saayisaayoo muŋ bi jaŋ, ali se wo fati noo jaŋ, a ye bo jaŋ.
Ma ñëw dem ci Sheriff Dibba ak Assane Moussa Camara.
N naata muru bankoo kaŋ jaŋ, n taata Sheriff Dibba yaa aniŋ Assane Moussa Camara.
Ma ring Sir Dawda ñu wax ak moom.
Ŋa Sir Dawda kumandi telefonoo to, m be ɲoo moyi la ɲaameŋ.
Waaye nag Yàlla def.
Bari Ala naata a ke.
Ndeke fekk moom tànnal na njiitam ba pare.
Bari wo ye a loŋ ko waati ate ye ɲaatonkoo tomboŋ ne fo a pareeta.
Ñu try 1996.
Ŋa kata 1996 saŋo kono.
Affaire bi doxut.
Kuwolu ɲiŋ maŋ taama.
Ñu try 2001.
N naata 2001 saŋo kono.
Mbir mi doxut.
Kuwolu maŋ taa noo.
Ñu try 2006.
N taata 2006.
Affaire bi doxut.
Kuwo kalamaɲanta kotenke.
Ñu try 2011.
N taata 2011.
Affaire bi doxut.
Kuwo hani bii a tiɲaata kotenke.
Waaye nag bañ nekkee benn, bokk a kéene, bokk a xalaat, fàtte suñ boppa, fàtte suñ parti, gis Gambia, 2016 lañ bëggoon, Yàlla may ñu ko.
Bari kabiriŋ n taata, n na ŋaniyoo ke kiliŋo ti, n na miiroo ke kiliŋo ti, n na ɲaatiliŋ ke kiliŋo ti, 2016, ŋaniyoo keta kiliŋo ti, i maŋ a je ɲiŋ lafita muŋ na a sotota.
Ma ne Yàlla duy wàcca di maye, waaye tey loo am Yàlla la ko may. Moo tax ñu ne soo munta gërëm nit, doo munta gërëm Yàlla.
Allahu taala do buka jii, a ye moo so, a ka ke ɲaadi le, a ka a tambindi sababoo la, wo le ye a tinna ko, niŋ i maŋ hadamadiŋo tentu, i te Allahu taala
fanaŋ. Ñaata nit ñoo fi nekk ñoo xam ne mun nañoo jur président Adama Barrow? Ut nañ président yaa ñaata at munuñ koo am. Président Adama Barrow ñëw 3 weer, Yàlla def ko président. Ku ko weddi, Yàlla nga weddi.
N ko, moo jelu le be Gambia bankoo kaŋ jaŋ, munnu si Adama Barrow wuluu noo? Moo jelu le be ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ, munnu ye a loŋ ko i si présidentyaa noo? Bari ate wulita kari saboo kono, a ye ɲiŋ mansayaa ɲini, Allahu taala naata a ye a sooneyandi a ye. Bari moo wo moo ye wo soosoo, i maŋ Adama Barrow soosoo, i ye Allahu taala le soosoo.
Bañ gañee, ma delluwaat ci Sir Dawda ne ko gañe nañ, la ma waxoon def nañ ko, jeex na.
Kabiriŋ n murunta ko Sir Dawda Kairaba Jawara ye ko, i ye nte sasi nuŋ muŋ na, pour ŋa a ke, ŋa a kele, saayiŋ kuwolu bee banta le.
Mu ne ma toogal.
A ko n ye ko sii hani bii.
Mu ne ma teraanga bi ngeen am nii, teraanga bi ngeen am nii,
Ɲiŋ buuɲaa ye muŋ soto teŋ bii,
ak xew-xew bi ngeen am bi yépp,
aniŋ ɲiŋ kuwolu muŋ bee keta jaŋ bii, Ali taa nte ɲiŋ buuɲaa niŋ ɲiŋ kuwolu bee ti.
moomu leen ko. Demal nga wax sa gaay yi ne,
Taa i ye taa i ye a fo i la moolu ye ko, niŋ ali jamfa mu ne ɲoo jamfaa.
soo leen orantee, Orante wu leen de.
Ali maŋ ɲoo jamfaa de.
Réew mi ngeen or ak Yàlla.
Ali ye bankoo le jamfaa, ali ye Allahu taala fanaŋ jamfaa.
Te koo xam ne bokk na ci or boobu,
Aduŋ moo wo moo ye a loŋ ko i daa be wo jamfaa kono,
dinañ ko gis fii ci Gambia te du yàgg.
Anduŋ m be a je la Gambia jaŋ, a te mee la.
Sir Dawda yaa ngi ci dëkkam, maa ngi ci fen.
Sir Dawda be tooɲaa dinkiraa, m be faniyaa.
Mu ne, lañ def ba nga xam ne tey loolu lañ am.
A ko, N na ɲiŋ kuwo muŋ bee ke fo bii le bii soto.
Li tax ñu am ko ak ki tax ñu am ko.
Muŋ ye a tinna ŋa a soto, aniŋ daliiloo ye a tinna ŋa a soto.
PPP nañ continuer ci loolu, téye ci loolu, te Yàlla ci loolu la ko jaarale.
PPP ye continuer wo la, ye wo nooma, parce que Allahu taala ye kayiroo bee tambindi niŋ wo bundaa la.
Yàlla def nag ñu am président Adama Barrow.
Allahu taala naata ke na président Adama Barrow soto.
Mu nekk niti jàmm ak niti yërmande.
A keta tooɲaa ɲaatonkoo ti, a keta moo ti muŋ ye a loŋ ko balafaa
baa. Mu respect loi, respect nit.
A ye buuɲaa dii luwaa la, a ye hadamadiŋo ɲantoo dii a la.
Time Yaya Jammeh, kana dof dem fii court, ñu ne Yaya Jammeh dafa yóbbu nit court, ñu ne kooku dafa win Yaya Jammeh, te nga fanaan sa kër.
Yaya Jammeh jamaanoo, kabiriŋ a be nuŋ jaŋ, jamaa le si moo samba kiitiyo la, Yaya Jammeh tooyaa la, i ye a murundi kotenke, i ko wo le ye Yaya Jammeh gaɲe kiiti buŋo to jaŋ. Jamaa hayita wo la.
Man Yaya Jammeh jàpp na ma 22 yoon, dama dee wax ci newspaper mbaa ci radio, ma fanaan Mile 2. Tey gaa yaa ngi saaga président Adama Barrow, di ko xas, di ko wax lu ko neex, waxut leen dara, defut leen dara, mu ngi leen bàyyi seen sago, bàyyi leen seen jàmm. Loolu la Gambia bëggoon, am nañ ko tey.
N ko koomanto nuŋ jaŋ, nte le ka diyaamu nuŋ radio to, n ka diyaamu kibaari buŋo to, siiɲaa 22, i be n muta la, i be n samba la, i be n siti la dulaa kiliŋ. Bari bii jamaanoo, moolu fele be siiriŋ, Adama Barrow maŋ kuu ke moo la, ali be siiriŋ, muŋ diyaata ali ye, ali be a fo la a ye, muŋ diyaata ali ye, ali be a ke la a ye, a be siiriŋ, a be tenkundiŋ.
Emut ci loolu, Sir Dawda ci boppam oo ma.
A maŋ daŋ wo to, Sir Dawda faŋo ye n kumandi.
Wax ma ko teraanga yi ko président Adama Barrow defal.
A ye a yitandi a la buuɲaa muŋ ye a loŋ ko Adama Barrow président a ye wo le ke a ye.
Yàlla def bi ko Yàlla jëlee.
Ala naata a ke kabiriŋ Mansa Talla ye a fanaŋ taa.
State funeral bi ko Adama Barrow defal, yëg nañ ko, gis nañ ko ñun ñëpp rek, réew mi yëpp, àdduna si yëpp gis na ko.
A la buuɲaa baadee ko, a ye a buuɲaa baadee ɲaameŋ, duniyaa bee ye a je le, Gambia bee ye a je le, m bee ye ɲaa loo a kaŋ ne fanaŋ.
Emut ci loolu.
A maŋ daŋ wo fanaŋ to.
Mu tuddee ko International Conference Center.
Bembaa ɲanta ke la daameŋ sannaa la, a ye a toolaa wo dinkiraa bembaa dulaa.
Emut ci loolu.
A maŋ daŋ wo to de.
Suma brother Hamat Bah.
N ko n doomaa Amadou Ba.
Te xam naa ne dafa tàggu président bi bi mu koo def. Dafa tàggu président bi mu koo def.
A ka sara président la mu ne ka.
Ñu ne hôtel bi ñoo sampa Barra.
A ko ko hotel i ka muŋ loo Barra.
Sir Dawda Kairaba lañ ko tuddee.
A ko ko wo hotel o be a toolaa la Sir Dawda Kairaba Jawara.
Emuñ ci loolu.
A maŋ daŋ wo to.
Ñu ne dëkkaam Barra Jali.
I ko a la bankoo to a saatee to Barra Jali.
Kër gi Sir Dawda juddoo.
Sir Dawda wuluuta koridaa muŋ kono.
Dañ koo def museum, sampa ko pour nit ñi dem di fa jàngee.
I be a ke la taariki buŋ baa le ti, moolu ka taa ka karaŋ jee, ka londoo soto jee.
Ñun PPP amuñ dara lu mooy gërëm ak santa président Adama Barrow, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi mu am jàmm.
Woto ntolu PPP, kuma te ntolu daa, n be feŋ fo la, bari fo n be muŋ ne ke la, Président Adama Barrow ka duwaa a ye, Allahu taala ye a mendi jaŋ, a ye a so kayira baa fanaŋ na ɲiŋ
Fi ma jeexalee suma wax mooy,
N be n na kumoo boyindi la daameŋ, wo le ɲiŋ ti ko,
yëfi xaaj-xaajle xeet ak xaaj-xaajle diine.
Ɲiŋ sii fatanfansoo aniŋ fanaŋ ka diinoo fatanfansi.
Xamuñ ko fi woon.
A nene maŋ soto na Gambia bankoo.
Ndaw yi laa bugga nag ñu déglu ma bu baax.
N lafita ntolu fondinkeelu la, ali ye i lamoyi n na baake.
Bu la kenn gënal sa boppa.
Kana moo tambindi fo a ye fisiyaa i ye i faŋo ti.
Bu la kenn gënal sa réew.
Aduŋ feŋ kana jari i ye, i ye i la bankoo jamfaa.
Bu la benn parti gënal sa boppa.
Aduŋ kana soŋ parti wo parti ye, a ye fisiyaa i ye i la bankoo.
Bu la benn parti gënal sa réew.
Aduŋ kana soŋ i la benn parti o, a ye fisiyaa i la bankoo ɲiŋ ti.
Imaam yaa ngi nii toog.
Kibaaroo fele siiriŋ jaŋ.
Ban jumaa ngaa dem aljuma ne ñu ne soose yee taxawee fii, pël yi fii lañ war a taxaw, olof yi fii lañ war a taxaw, soose yi fii lañ taxaw, joolaa yi fii lañ taxaw, manjaago fi, ban jumaa?
I bi taa jaamee jamaa le to, i ko manjaakoolu ye loo jaŋ, fuloolu ye loo jaŋ, joolaalu ye loo jaŋ, suruwaalu ye loo jaŋ, mandinkoolu ɲanta loo la jaŋ. A ka soto jumaa jamaa le?
Ban church ngaa dem dimanche ñu ne fii mooy siisi soose, fii mooy siisi manjaago, fii mooy siisi olof, fii mooy siisi aku? Ci ban church?
I bi taa church jamaa le to, i ko mandinkoolu la siiraŋo fele, fuloolu la siiraŋo fele, suruwaalu la siiraŋo fele, manjaakoolu la siiraŋo fele, waraŋ akuwolu ɲanta sii la jaŋ ne, a nene sotota muntoo le?
Ma ne soose sëriñ bu dee, olof sëriñ bu dee, pël sëriñ bu dee, séeréer sëriñ bu dee, saraxule sëriñ bu dee, xanaa niñ leen a sangee dafa ute.
N ko, niŋ Mandinka furee ye i laa, Fula furee ye i laa, Mandinka Joola furee ye i laa, Aku furee ye i laa, fo i ka i kuu ɲaameŋ, fo a fotata le baŋ?
Niñ leen a kasankee dafa ute.
N ko fo i ka i kasankee ɲaameŋ, fo a fotata le baŋ?
Niñ leen a julee xanaa dafa ute.
Fo wo fureelu i ka i salindi ɲaameŋ, fo a fotata le baŋ?
Niñ leen a julee dafa ute.
N ka sali ɲaameŋ, fo a fotata le baŋ?
Ndax niñ leen a suulee dafa ute.
Fo i ka i baaree ɲaameŋ, fo ka sila jee baŋ?
Kon nag koo xam ne mu ngi promote tribalism.
Moo wo moo niŋ i ye a loŋ ko i ko sii fatanfansoo, i ka i faŋ tuukundi wo le la.
Jarul nga julli.
Woto a maŋ jari i ye sali.
Yaa ngi weddi Yàlla.
I ka Allahu taala le soosoo.
Ñun ñëpp ba ñoo ñëw fii ci suñu yaay yi.
Ntolu bee kabiriŋ n bi naa n baamaalu to.
Noonu la ñëwee ci àdduna.
A ka muluŋ ko n naata wo le ɲaama ɲiŋ duniyaa kono.
Kii amul Pël, amul Soose, amul Olof, ñun ñëpp suñu yaay yi noonu la ñu juree.
A ka muluŋ ko ɲiŋ maŋ Fula soto, a maŋ Joola soto, a maŋ Mandinka soto, m bee ka naa ɲaa ɲaa.
Su ñoo suul ci bàmmeel bi.
Niŋ i be baaree la kaburoo kono.
Amul Pël, amul Soose, amul Olof, Njaago, amul yëpp, the same time la ñoo suul. Su dee Olof nga, the same way.
Joolaa ti jee, Suruwaa ti jee, a bee mu baaree ɲaa kiliŋo.
Yàlla def na la président bi ñu am.
Ala naata ke président la muŋ soto.
Soo demee ci cabinet am bi.
Niŋ i taata a la cabinet buŋo to.
Xeet yëpp a ngi fa.
Siyolu bee le bi jee.
Am na Manjaago.
Manjaakoolu bi jee.
Am na Aku.
Akuwolu bi jee.
Am na Olof.
Suruwaalu bi jee.
Am na Joola.
Joolaalu bi jee.
Am na yëpp, am na Saraxule.
A ye Saraxule soto.
Kon nag moom government bi is the government of the Gambia representing the Gambian people.
Woto ate la mansakundaa, Gambia la mansakundaa, a keta mansakundaa ti muŋ ye a loŋ ko a ye Gambia diŋolu le hati.
Kon nag maa ngi ñaan xale yi.
Woto ntolu dindiŋolu, m be ali daani la.
Soo leen a jiital nit daal, jiital leen ko ndik xol bu baax, jikko bu baax, ak jëf ju baax, ak jëf ju baax.
Woto niŋ ali be moo ɲaatonkayandi la, ali a ɲaatonkayandi daajika kendoo kaŋ, kuu kendoo kaŋ, baara kendoo kaŋ, aniŋ jikka kendoo fanaŋ.
Soo leen defee loolu, réew mi fañ ko bugg a yóbbu, dinañ ko fa yóbbu.
Niŋ ali ye wo ke, bankoo lafita a ye futa daameŋ, a be futa la jee.
Koo xam ne nag tey bokkul ci coalition bi.
Moo wo moo niŋ i ye a loŋ ko bii daa te ɲiŋ denna mansakundaa to.
Yow yaa way weddi Yàlla, waaye Yàlla moom fañ ñu tegoon ñu ngi fa ba tey.
Ite le Allahu taala soosoo, bari Allahu taala ye ntolu ke nuŋ daameŋ, hani bii m be jee le.
PPP a ngi nii toog.
PPP fele siiriŋ.
NRP a ngi nii toog.
NRP fele siiriŋ.
GDPD a ngi nii toog.
GDPD fele siiriŋ.
NCP a ngi nii toog.
NCP fele siiriŋ.
Docteur Isatou Touré ngi nii toog.
Docteur Isatou Touré fele siiriŋ.
Waa, independent mu ngi nii toog.
Independent Party o.
Kon nag ñun la taxoon Yàlla may ñu teraanga.
Woto kuwo muŋ ye a tinna Allahu taala ye buuɲaa tika a ye a dii ntolu la.
Teraanga boobu la ñoo jàppa màggal ko pour réew mi am jàmm, jëm ci kanam, li ñu war a liggéey ñu liggéey ko. Kon nag koo xam ne bugga nga réew mi.
Woto wo buuɲaa, wo horomoo, m be muŋ soto, m be wo le tambindi la, m be wo le je la, m be wo le taamandi la, pour bankoo si kayiroo soto, bankoo si yiriwaa noo, bankoo ye taa ɲaato.
Koo xam ne nag bugga nga réew mi pour mu dem kanam am jàmm.
Aduŋ moo wo moo niŋ i ye a loŋ ko i ye ɲiŋ bankoo
Ñëwal bokk ci nguuri Yaaya Adama Barrow.
Woto i faŋ seyi naŋ, i ye naa i ye muruŋ Adama Barrow la.
Ñu liggéey réew mi ànd ak moom.
N na bankoo dookuu, n niŋ a ye taa ɲoo la.
Li ñu Yàlla may ñu mun koo am.
Allahu taala ye n soo muŋ na, n si a soto noo.
Ndaxte niti jàmm la.
Adama Barrow mu kayira moo le.
Te ci jàmm la lépp xej.
Anduŋ kuwo bee kunta kayiroo le kono.
Soo déggee damaa dem jumaa, jàmm am.
Niŋ i ye a moyi n be taa jaamewo to, kayiroo le soto.
Soo déggee damaa dem church, jàmm am.
Niŋ i ye a moyi n be taa church to, kayiroo le soto.
Soo déggee damaa seeti suma mbokk, jàmm am.
Niŋ i ye a moyi n be taa baadiŋ juubee la, kayiroo le soto.
Su jàmm amul, dara du am.
Woto niŋ kayiroo maŋ soto, feŋ te soto.
Kon nag Adama Barrow mooy président di jàmm.
Woto Adama Barrow le président ti muŋ ye a loŋ ko a be soto.
Jàmm jooju nañ leen ko taxawal, nañ leen ko téye, nañ takka suñ digal liggéey ak moom.
Woto wo kayiroo ali ŋa a muta a ye bambaŋ, ŋa n teesita a kaŋ pour ɲiŋ kamma wo kayiroo si sabati.
Gambia loolu lañ bugga, te loolu moo war a am Gambia, te su neexee Yàlla, Yàlla loolu la fay teg. Jërë ngeen jëf.
Gambia lafita wo le la, wo le be soto la, aduŋ Ala sonta, wo le fanaŋ be ke la bankoo kaŋ jaŋ. Ala baraka.
Thank you very much,